لا نشكو.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu indi leen café Touba Fondation Sopp Serigne Fallou, di café boo xam ne ñoo ngi ko defar ci anam yu sell te set lool. Café Touba Fondation Sopp Serigne Fallou, li ko tëkkale ak yeneen café yi mooy njar kase la am te raxul dara. Muy café bu neex lool, sell te wóor. Ñi ko liggéey di ay ndawi Serigne Fallou yu pasteefu lool, ñu defar ko ci defarin mucc ayib. Nañ ci 500 grammes, 1 kilogramme, vente en gros ak détail. Café Touba Fondation Sopp Serigne Fallou disponible na ci zone yi di Dakar ak Touba. Ku si bëgg am yeneeni leeral, wooteel ci numéro bi di 78 596 85 21, 78 596 85 21. Suivez-nous sur Instagram, Facebook ak Twitter. Café yi bari nañu lool te wute, waaye ak café Fondation Sopp Serigne Fallou danga ci sawar lool.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Fondation Sopp Serigne Fallou, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Tey tuub itam bu ci yeex a tàmbali gi ci émission bi nga xam ne moom lañ daan baaxoo ànd ak yéen altine bu jot ci bu 22h jotee, muy xam say farata. Mu mel ne xaw naa gëj a am tuuti nag ngir ay xat-xat ak yu ñu nekkoon ak yu ni mel. Ñu fas yéene ko tàmbaliwaat rek, continuer ca ya nga xam ne moom lañ nekkoon. Mu mel ne ñu ngi doon jàng ñetti buntu yu am solo ci dundu nit ki, mu di nit ki lan la war a gëm, nit ki naka la war a pratiquer, ak nit ki naka la war a fexe ba li muy pratiquer nekk lu baax, nekk lu jakk. Mooy ñetti buntu yooyu ñu waxoon rek ca bañ daan tàmbali bind bind yi, mooy li ñuy tuddee al iman, li ñuy tuddee al islam ak li ñuy tuddee al ihsaan. Mooy li ñuy tuddee tawhid ak fiq ak tasawuf. Mën ko wax ci lu gàtt rek, mooy li ñuy wax ngëm ak li ñuy tuddee pratiquer, mooy jëfe, ak li nga xam ne moom mooy moom ngay fexe ba li ngay pratiquer ak ngëm gi nga am mën a baax, mën a rafet, ba yool yi nga xam ne moom lañ la ci dikk nga mën koo am ni nga ko bëggee. Moo mel ne ci bunt yu njëkk yi tàmbali woon nañ buntum ngëm, jëloon nañ lan lañ war a gëm, waxoon nañ ko ba tàmbali woon ci ñaar, waxoon nañ gëm yàlla ak liñ war a gëm ci yàlla, liñ ci war a jàpp. Waxoon nañ itam gëm malaayika yi ak liñ ci war a jàpp. Ñu fas yéene ko def nag noo xam ne dañ koy mélanger, mooy dañ koy jaxase. Kon tey dañuy tàmbali rek ay buntu ci pratiquer, mooy lislaam. Jël ci nag buntub laab, mooy buntub laab, mooy at-tahaara. Laab gi nga xam ne nit mënee su koo def, nit mënu ko, nit bu ko ñàkkee du mën a julli wala du mën a def yenn jaamu yàlla yi nga xam ne daa war a ànd ak laab. Ci biir laab it ñu jël ci benn buntu bu am solo, mooy buntu sangu farata. Ñu fas yéene cee ñëw leeral ci tuuti incha allah ci yi nga xam ne nit ko ci nekk war na ko cee xam ngir mën di ko jëfandikoo ci ak dundam fu mu toll, ndax dafa bokk ci farata yi nga xam ne kenn du ci wuutu kenn. Nit du war a sangu farata di woo kenn naan ko kaay sangul ma ngir ne dala ngir mu wàcc la, déedéet. Waaye boo waree sangu farata, force yaa koy defal sa bopp, kenn du la ci wuutu. Kon nag loolu daa nekk loo xam ne nit ku ci nekk ku bëgg a xam say farata bokk ci nga xam da nga ko war a njëkke. Nekk noonu itam jàpp, nekk noonu itam julli ak yu ni mel. Moo tax dañuy tàmbalee ci laab gi nga xam ne mooy tax julli baax, ndax julli moom bokk na jëf yi nga xam ne buñ ko bu baaxee yow xiyaam lépp baax. Comme balaa baax nag faaw laab am, kon faaw ñu taxaw ci buntu boobu, buntu bu laab, wax ci sangu farata, wax ci jàpp, loolu dugg nag ci ak tiim, loolu dugg nag ci biir julli dëgg-dëgg ak yee ci aju incha allah. Laab nag buñ ko waxee mënees na cee dégg ñaari maanaa, mënees na cee dégg maanaa mu feeñ ak maanaa mu nëbbu. Bu dee maanaa mu nëbbu mi, mënees na koo firee fexe ba sa bakkan laab, sa xol ak lépp loo xam ne moo tax ci yow ci sa biir, nga xam ne daal sa xol day set wicc, doo ëmbal kenn benn xalaat bu ñaaw, doo ëmbal kenn benn, doo def itam benn jëf ju ñaaw. Loolu mooy laabu biir, mooy fexe ba sa xol set wicc, soxor ak iñaan ak ngistal ak rëy ak yooyu yëpp dara du ci nekk. Loolu mooy laabu biir. De laab gi nga xam ne mooy laabu biti gi nga xam ne moom lañu war a jàng nag, mooy loo xam ne daa jëm ci li ñuy tuddee laabuk yaram, Wala laabug barab bi ngay jullee, wala laabug yére yi ngay sol, wala sax laabug jàpp, wala laabug sangu farata, wala laabug tiim. Am na ñaari yooyu laab mooy li ñu tuddee taxaaratul xabas ak taxaaratul xadas. Kon ñaari laabug biti gii ñu xam ni ñuy waaj a jàng, ma des na ca dégg juróom benn mbir. Des na ca dégg laabug sa yére yi ngay sol, laabug saw yaram, laabug barab bi nga war a nekk, mooy fi ngay jullee wala fi ngay defee sa jaamu Yàlla. Ma des na ca dégg itam laabug njàpp, naka lañ koy defee, laabug sangu farata ak laabug tiim. Benn bu ci nekk nag ñaari yooyu wala boog yooyu ma wax yépp ci ndox lañ koy defee, ci lañ koy laabale. Bu sa yére takkoon sobe, ndox nga koy dindee. Bu sa yaram takkoon sobe, ndox nga koy dindee. Place bi ngay jullee bu takkoon sobe, ndox nga koy dindee. Nekk noonu itam booy jàpp ci ndox ngay jàppe, booy sangu it ci ndox ngay sangoo. Waaye nag bu dee tiim kese nag mooy bi nga xam ne ci suuf nga koy defee, te loolu day fekk nga ñàkk am ndox moo tax. Kon yooyu yëpp bés bi buñ ciy dindi rek ci ndox lay doon, ndox moo xam ne day laab te mën a laabal, mooy ndox moo xam ne dara soppeeku wu ca, xet gi soppeeku wut, melokaan gi soppeeku wut, cafka gi soppeeku wut. Boo ko defoon ci sa loxo di nga gis ne ndox lay nirool, boo ko defoon ci sa gémmiñ di nga gis ne ndox lay saf, boo ko xeeñcoon ci sa bakkan di nga yëg ne ndox lay xeeñ. Kon loolu mooy li nga xam ne moo mën a tax bala palaas, barab wala yére wala sa yaram wala ngay jàpp wala ngay sangu, ci ndox yooyu nga ko mën a defee. Kon li nga xam ne moom la ñuy jël tey muy sangu farata, ñu koy wooyee sangu set. Dañ koy defee ak yi koy waral ak yan mooy farata yi ak yan mooy sunna yi, mooy li nga xam ne moo ci mënta ñàkk, ak koo xam ne dafa ñàkk sangu farata lan lañ koy tere mu def ko. Xëy na ñetti bunt yooyu ci lañuy dugg tey ci sangu farata wala sangu set. Sangu set nag yi koy waral mënees naa wax juróom la, donte ñett yi moo ëpp lu ñuy gis, ñett yi moo gën a siiw, waaye juróom mënees na ko yóbbu ba juróomi mbir. Bi ci njëkk mooy li ñu tuddee janaaba, al janaaba. Janaaba nag mooy nit ki jaxasoo ak soxnaam, jaxasoo ak soxnaam, mooy góor ak jigéen jaxasoo, donte génnewuñ dara sax, dara ñoom ñaar, dara génn ci ñoom ñaar, mooy donte man yu génnut ci ñoom ñaar, loolu day waral sangu farata. Jaxasoo bi bu xasee ba am rek, yéen ñaar ñëpp sangu farata war na leen. Wala sax nit ki génne man yu, donte jaxasoo wut, waaye nag man yu daa génn ci moom. Man yu nag ndox la mu ànd ak bànneex boo xam ne day génn ci góor ak jigéen, moo xam day nelaw wala mu yeewu. Mën na koo fekk ci jaxasoo, mën naa bañ a nekk itam ak jaxasoo. Jaxasoo mooy sëy góor, diggante góor ak jigéen. Kon man yi moom bu génnee ci nit, donte sëyut ak soxnaam, génnee ci góor wala jigéen, donte sëy nekkul ci sëy, waaye ñoom ñaar ñëpp moo xam dañuy nelaw wala dañoo yeewu, waaye nag bi muy génn daa génn ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal. Ku ne xam na ne man yu bànneex bi mu baaxoo àndal mooy bànneexub jaxasoo, mooy bànneexub sëy, ndax man yu mën naa génn ci lu dul muy ànd ak bànneex boobu. Ndax ñi ngi naan am na ci des fois nit jiit mën na koo fet ba mu génn man yu. Man yu moomu kon taxul ñuy wax boobu warul sangu. Waaye man yu mi waral sangu farata mooy bi nga xam ne daa génn ci góor wala jigéen ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal, imaa muy xalaat wala muy nelaw wala mu yeewu ba génne man yu moomu. Boobaa balaa def dara, balaa jaamu Yàlla génn jaamu Yàlla ci julleek ay yu ni mel, daa war a, wala muy jàng Alxuraan ak yooyu, daa war a sangu farata ba noppi. Kon janaaba buñ ko waxee ñaar yooyu lañ ci jublu. Bu njëkk bi mooy góor ak jigéen seq dara, foofu nag sàttuñ fa man yi génn wala mu bañ faa génn. Saa yu ñu seqee dara rek, góor ak jigéen ñu sëy rek, sangu farata war na leen. Wala ñu bañ a sëy sax, ñu toog di xalaat wala muy def lu waral man yu génn ba ànd ak bànneex bi mu baaxoo génne, boobaa it sangu farata da koy war. Kon loolu la ñuy tuddee al janaaba, mooy bu njëkk bi. Kon ci génnu man yu googu mënees na fee leeral ñetti mbir wala ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy li teqale man yu ak mas yu ak wad yu. Man yu moo gën a kawe mas yu ak wad yu. Yooyu yëpp ñetti ndox la yoo xam ne day génn ci nit.
Bu dee mas yu ak wëdd yu jàpp lay waral jàpp, xëy na dañ ci ñëw bu ñëwee ci jàpp incha allah. Man yu nag moom mooy waral sangu farata, ndax man yu moo gën a diis mas yu ak wëdd yu. Ñetti kon ñett yooyu kon mën naa xàmmee. Kon man yu rek, génnu man yu rek mooy waral sangu farata. Ñaar bi itam, nit ki bu doon nelaw ba gént di jaxasoo, dara mën naa génn ci moom, dara mën naa bañ a génn ci moom. Kon kañ la ko sangu di war? Mooy bu fekkee ne dafa tëdd di nelaw ki gént ba dara génn ci moom man yu, boobaa sangu farata da koy war. Waaye bu fekkee dafa tëdd di nelaw nag te dara génnut ci moom nag, maa mu tëdd di nelaw gént waaye bi mu yeewoo gisut dara am tooy, gisut fennam taq, maa man yu génnut dal, boobaa sangu farata du ko war. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel. Kon daal jaxasoo góor ak jigéen mooy sëy mooy waral sangu farata. Ñaareel ba itam man yu mu génn ci nelaw wala ci ak yeewu ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal. Kon boobu loolu mooy bi njëkk bi nga xam ne mooy waral sangu farata. Ñaareelu mbir bi nga xam ne day waral sangu farata mooy jigéen bu dereeti régalam jeexee, mooy jigéen gu am régal ba dereeti régal ji jeex arrêté, moo xam 5 fan la am, moo xam 7 fan, moo xam 8 fan, sa selon aadaam moom ni nga xam ne noonu la ko baaxoo gisee. Am ñoo xam ne 4 fan, 5 fan, 6 fan, waaye du ëpp 15 fan, du ko ëpp, mooy dereeti régal. Kon kooku itam jigéen gu ko gis saa yu période am ñëwee ba mu gis ko ba mu jeex, balaa muy def benn jaamu Yàlla boo xam ne day laaj làpp, daa war a sangu farata ba noppi. Loolu moom jigéen ñépp dañ ko war a xam, ndax lu ñuy àndal la sag weer. Loolu nag moom nit ko ci nekk da ko war a xam kon bu baax a baax, ndax loo xam ne sag weer mu mën na la dal bu normalé, kon war ngaa xam bu la dalee ba noppi ba nga bëgg a jaamuwaat Yàlla naka ngay def. Kon faaw nga sangu farata. Ñaareel bi ci des mooy gis nga gis jigéen gu am doom ba noppi. Am doom, wax nañ ne ko am doom deret ji mi gis lu mu yàgg-yàgg dina yegg ba 60 fan. 60 fan mooy 60 jours dina fa yegg, mooy bi gën a yàgg, donte bi gën a gàtt nag mënees naa ñëw benn bis rek wala ñaari bis. Kon kooku tamit bu deret jooju arrêté ba mu yëg ne arrêté na, moom tamit balaa jaamu Yàlla, muy koor, muy woor wala muy julli, daa war a sangu farata ba noppi. Kon moom tamit da ko war a xam, mooy jigéen koo xam dafa am doom, deret ji nga xam ne moom lay àndal bu dagee, bu dogee, nga xam ne li ëpp fi mu war a yam dëgg-dëgg mooy 60 fan, waaye mën na ko gën a néew. Saa yu dogee ba mu yëg ne gisatu ko rek, moom tamit balaa muy def benn jaamu Yàlla daa war a sangu farata. Kon am nañ ñett, am nañ li ñuy tudde janaaba, mooy sëy góor ak jigéen, am nañ wala génn mànniyu, am nañ jigéen gu dereeti régalam dag jeex, ak jigéen gu dereeti wasinam jeex. Kon ñeneen ñaar yi ci des muy juróomeel bi mooy nit ku faatu. Nit ku faatu dees na waral ci moom sangu farata. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, mooy nit ku bu fi bàyyi ko buñ koy sang di ko waajal ngir denc ko, dañ ko war a sang farata. Boobu tamit bokk na ci yi koy waral. Juróomeel bi mooy nit ku tuub dugg ci lislaam, mooy koo xam ne dafa nekkoon ab chrétien di dugg ci lislaam. Kooku dañ koy wax mu sangu farata, bu sangoo farata ba noppi ñu door ko wax baati seede yi mu dugg ci lislaam. Kon kooku tamit bokk na ci ñi nga xam ne dañuy sangu farata daa war ci ñoom. Kon yaakaar naa wax naa juróom, am na noo koy teqante nag dina ëpp juróom. Kon bu njëkk bi moom mooy janaaba, mooy góor gu sëy ak soxnaam. Sëy rek lañ wax nag, saa yu li ñuy tuddee pénétration amee rek, mooy saa yu sàkkara su ku góor ki duggee ci sàkkara su ku jigéen gi rek, sangu farata war na leen, ak lu mën a xew rek sangu farata war na leen ñoom ñaar ñëpp. Bi ci des mooy saa yu góor wala jigéen génnee man niyu te mu génneeg bànneex bi mu baaxoo àndal, moo xam day nelaw wala day yeewu, boobu tamit sangu farata war na góor gi wala bu dee jigéen la war na ko jigéen gi. Bi ci des mooy saa yu jigéen gisee deret règle bam dag bam jeex, balaa def benn jaamu Yàlla ci julleek koor daa war a sangu farata. Bi ci des mooy saa yu gisee jigéen amee doom ba deret ja dagg tamit balaa def benn jaamu Yàlla daa war a sangu farata ba noppi. Bi ci des mooy tamit nit ki bu duggee ci lislaam dañ ko war a sanguloo farata.
Wala koo xam ne dafa faatu, buñ koy sang dañ ko war a sang farata. Kon yooyu mooy yi nga xam ne dafa war, mooy dafa war ci nit ki bu ko dalee mu sangu farata. Léeg-léeg nag sangu farata nekk luñ sopp, xam ne maam du la war waaye dañ koy sopp rek, xam ne yii yëpp waralu ko waaye dañuy sopp ci yow rek nga sangu farata. Bokk na ci yooyu mooy ajjuma, jullik ajjuma. Nit ki buy julli ji ajjuma góor sopp nañ ci moom mu sangu farata. Nekk noonu itam nit ki bu demeen Màkka bay armal, mooy boo war a tàmbali aj Màkka tamit sàkku nañ ci moom, sopp nañ ci moom sopp bii nag warut waaye dañ ko sopp mu sangu farata. Wala muy taxaw Arafa, wala ki nga xam ne moo doon sang am néew tamit des na sopp ci moom mu sangu farata. Kon ñii ma wax moom dañoo sopp ci ñoom, warut ci ñoom, warut ci ñoom. Kon yaakaar naa mënees naa taxawani foofu ba beneen yoon incha allah ñu ñëw ci sunna yi ak farata yi ak niñ koy defee, ak koo xam ne janaba dalaa war, daa nekk ci yow, mooy képp koo xam ne dangaa am luy waral sangu farata, lan ak lan lañ la tere. Incha allah ñoo ngi yëgalu bu baax ci guddal gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
خير البشر باق يودي مل البشر بالآل واس سبي دورار ما سهلا.